Na ko. Allahu akbar.
يا حاجب، ادعو لي مالك مستشار جناب يوزرسيف فليحضر.
Wool ma Malik mi nga xam ni mooy diisoo ak Yuzarsif, wool ma ko léegi.
أن يروا عمل الكهنة هذا.
Léegi nag nit ñi dañoo war a gis liggéeyu labbe yi.
يوزرسيف قد علم بطريقة ما
Kon Yuzarsif xamoon na yoon wi ñuy denc.
فساد الحنطة.
Xamoon na ni bis bi moom la ñu war a nag la ñu war a xam njariñu dëggantaan li nga xam mooy bés bi ak denc gañ ko dencoon.
أنا في الخدمة يا جناب الحاكم.
Maa ngi lay déglu, loo ma liggéey loo ma liggéey.
أن الكهنة يقومون بإلقاء في النيل.
Orin Hob nee na gaa yi ñi ngi sànni seen bési bi ci ndox mi de.
لكي يشهدوا هذا الأمر.
هذا هو الوقت المناسب.
Léegi nag àndal ak nit ñi ñu dem seetaani loolu.
نريد أن
Nee na loolu waxtu méngoo la.
بما شقوا وتعبوا.
Léegi nag nit ñi dañoo war a xam li nga xam ni moom la labbe yi doon def ak coono gi ñu ci dajoon.
أسرع تحقق
مالك، أسرع الآن.
Nee na ko noo gisee lu Yuzarsif waxoon?
ما سيحصل.
Malick, gaawal demal xool li xew, àndal ak nit ñi. Buur bi daa kontaan ndaxte ay noonam, gis nga gaa yi ngi noonu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, ndeysaan ñu ñëw, ndeysaan di yoxo su ndànk di sotti la ñu dencoon ci blé baag yëpp, di ko sotti ci ndox mi pour bañ nit ñi gis leen. Gis nga sa waajoo ci ginnaaw nan na affaire bi gaaw, ay gaaw leen sotti gaaw. Ah, yéen lu xew, lu xew, lu xew foofu?
ما الذي تفعلونه؟
La ngeen di def lan la? Mbokk yi, Roda mun nag doon na sikk sàkk ci yonent ak
ترمون بالحنطة في النيل؟
ألستم أنتم المشفقين على الناس أم أنكم أعداؤهم؟
Yusuf. Nee na ko ah, yéen a doon wax nit ñi nañ lañ leen jox kii bi ngeen denc ko, yéen nit ñi soxla bési ngeen koy tuur ak dugub. Ay waay, tuskare ñeel nañu waay.
لقد افتضحنا.
Mbir mi ñaaw na nag ba ëpp.
فليرحمنا الإله
Ay waay tox, ay waay, ay waay, yàlla nañu yàlla yërëm waay. Ay waay, ñun weeru nañ waay.
أن تصدق النبوة ولكنها
Ay waay, gàcce jàpp nañu. Man mosuma woon a gëm sax yonent ak Yusuf, waaye nag dëgg la.
فلم أعد أحتمل نظرات
Nañ leen dem gaaw. Ay waay, bett nañ.
هيا فلنذهب.
Nit ñaa ngi ñuy xulli rek, nañ leen dem. Ay waay, gàcce gi ñu am tey waay. Allahu akbar. Mbokk yi, la Yusuf waxoon am na de. Nee na woon buur bi na sa xel dal, ñoom mënuñoo denc bési bi lu mat 7 at mu, parce que technique bi ñu koy denc ñoom xamuñu ko. Ñoom ñu denc ay magasin, ñu xool dañu denc fan lay mujjee. Tët tët tët, gaa yi ngi xool nag ban façon yàqu la, ndax dafa yàqu wala lu xew ba tax ñu koy tuur ci ndax ndox mi. Ah, ñu xool, mu ne xoolal leen seen bopp.
فاسدة.
Yéen baykat yi.
الحنطة سوداء وملأى
Mi lii dafa yàqu.
لماذا يقضون في هذا الناس بجمعه؟
Kii dafa ñuul, daa yàqu ba ñuul.
لقد فسد كل القمح الذي قاموا
Waa lan moo tax ñu doon wax nit ñi pour ñu jox leen ko ñu denc ko?
بدا من التخلص منه، لكن خوفهم من
Nee na ko dañ koo denc ba mu yàqu, xamuñu nu ñu mënuñoo bañ a tàqale ko moom, moo tax ñu koy def guddi, làqatu guddi gi ñëw di ko denc pour de ko sotti ci ndox mi pour bañ nit ñi gis ko. Ah mbokk yi, gis nga magasin yi dugg nañ ci nag. Gis ngeen de, xam nga ni loo lu dem ba am ay jinax ak ay kaña, xam nga mooy yàqu ga ëpp na. Loolu nag mooy la nga xam ne moom la labbe yi dencoon ci magasin yi. Gis nga dañ doon jënd rek di denc. Yusuf di leen ko laaj, ñu bañ, di wax nit ñi tamit di jënd ci nit ñi di denc, di wax ni Yusuf da leen di nax. Waaye gis nga ne mu yàqoo ba ñuul kukk, ndekete 2 ans yàqu na, 2 at. Allahu akbar. Chet.
انظروا، انظروا إلى الحنطة.
Léegi nag xool leen basi bi.
ينبغي للكهنة أن الناس. هل
Xanaa ñoom labbe war ñoo a liggéeyal nit ñi?
كم
Est-ce que lii mooy liggéeyal nit ñi, ñu dénk la ay poste?
الحنطة في زمان القحط؟
Ñaata nit ñoo ci mënoon a mucc ci dee ngir dundali?
على هذه الحنطة.
Ñaata ci ay baykat lañ ko mënoon a jox ñu bay ko?
تأمينها، أخبروني.
Ñaata yoon lañu sonn ci jënd ko, denc ko ak lim leen jural? Lii mooy denc goo xamul, denc loo xamul.
بدل أن يهتموا بشؤون
Ñii nga xam ne ñooy yor labbe bi,
لم يقوموا إلا بالتفكير بملء بطونهم.
ñoom yëguñu sax danger bi nit ñi nekk.
الناس في سبيله.
Seen biir lu feesal seen biir rek moo leen intéressé. Seen liggéey feeñ na kon, seen ñaaw liggéey feeñ na lool.
اللعنة على كهنة المعبد.
Yàlla na leen yàlla yi rëbb, yàlla nañu dee.
Labbe yàlla nañ torox. Ña nga noonu di yollee koy dem ndeysaan.
على كهنة المعبد.
هذه فضيحة أخرى بعد
Ay waay, weerati nañ geneen weeraangee ngoog.
هذه المرة الثانية يتمكن فيها يوزرسيف معبد آمون.
Ginnaaw firi gént ga moom ñaareelu weeraange gi Yuzarsif gañewaat nañu. Dal na dal weeraat na ñi nga xam ne ñooy kii bi.
بمعبد الإله آمون بعد هذه الخسارة التي
Fi mu nekk nii moom nit ñi kóolute gi ñu amoon ci kii yépp daanu na.
فلو أن يوزرسيف ارتكب هذا لم نمهله ولو للحظة.
Lii xare la. Yuzarsif bu defoon erreur bu mel nii kenn du ko faale, dañ ko weer.
أحسن. أشرت إلى نقطة مهمة.
Nee na wax nga dëgg de, waaye daa mel ne am nga tomb boo laal bu am solo de, duñ bàyyi.
هو منا تحديدا سننال منه.
Yuzarsif lum am ci ñun rek ab limite la.
إنني لم أفقد الأمل بعد.
Tet tet tet. Waaye sama yaakaar tasul de, ba tey bàyyeeguma.
إن كان المعبد قد أخطأ ولم يصب في القمح، فما الذي سيجعل يوزرسيف مصيبا فيما يفعل؟
Wax leen nit ñi. Bu dee kii bi Labba yi dañoo juum, bu dee dañoo juum ci denc gi, kon Yuzarsif moom tamit mooy gën a juum ñëpp.
دخلوا ل7 سنوات فاسدة أيضا.
Moom 5 at rek. Léegi labbe yi ñoom 5 at lañ denc mu yàqu. Léegi Yuzarsif mi nar a denc 7 at nag, kooku muy gën a yàqule.
في تكرار هذا الخطأ.
معك حق يوزرسيف.
Ah, nee na Yuzarsif dana juumaat de, ña ngay reetaan.
وهكذا سننال منه بالحد الآخر من السيف.
Nee na Yuzarsif dañu doon jëmale jaasi ñaari boor, léegi nag dóor na ko boppam. Ndeysaan, ñoom lañ jàpp du noonu ndeysaan. Nee na ñun 5 at lañ denc mu yàqu, waaye léegi Yuzarsif mi denc 7 at nag.
وأظهروا غضبهم من سوء
Nee na ko mbooloo ñu bari dajaloon nañu, meroon nañu ci ñi nga xam ni ñooy labbe yi.
في فساد منتوج المزارعين والعمال أيضا.
Baykat yépp dañoo ñëwoon doon leen xool, meroon nañu ba.
إلى ضرب الكهنة.
هذا بديهي، فالناس
Nee na ko bu ñun buñ ci jàppuloon sax gars yi nañ leen duma.
المتاعب في تحصيله. القمح في هذا الزمان ثمين للغاية.
Nee na nit ñi nag li ñu gis ci coono yi daj ci kii bi, ñoom mënuñoo wax gëm loolu.
أمون هو
Neen kon da ngeen a bëgg a wax ni da ngeen a kontaan ci li xew. Neen ko dama leen samay noonu lañ koy, il faut ma kontaan.
منذ 3000
Lii rek ab sa noon kay boo ko notee kay dal day baax ci yow.
آمون عن عرش الألوهية ولكنهم فشلوا.
Nee na ñu bëree bëri amun yàgg na fi de lu mat 5000 at, ñi ko doon jéem a daaneel ñëpp dañoo daanu.
للحنطة.
Nee na ko waaye li ma jaaxal mooy nit ñi mere nañ leen de ndax yàq gi ñu yàq dugub.
أن الكهنة هم أيضا على عدم جدوى ادخار يوزرسيف للقمح.
Nee na ko tamit da nga bàyyil xel ni ñoom tamit mën nañoo, labbe yi mën nañoo am tamit preuve ci wane ni Yuzarsif basam dana yàqu. Nee na ah, Yuzarsif mooy gañe, man xam naa loolu.
دامغة.
Man wóolu naa ko, wóolu naa, xam naa ni fa mu denc moom denc ba baax na.
السبب الذي دفع حنطة الناس عامدا متعمدا.
Liggéey bi muy def dana baax.
لنرى كيف سيجيب على أسئلة الناس.
Leen na ko bu ci léegi Yuzarsif danañu xam nag ndax lam doon denc ndax yàq dana yàqu wala du yàqu.
ولديه الجواب.
Gis nga ña nga ca Zuleyxa rek nee na man wóor na ma ni Yuzarsif moom dana indi ba ay preuve yu leer ci li mu wax.
هذا غير
Léegi nag problème bi mooy mbokk yi mooy mooy Yuzarsif moom denc na 7 at la war a denc.
تفسد بعد؟
Pale bi ñoom labbe yi 5 at lañ denc, 5 at yàqu nañ, yàqule nañ. Léegi nag problème bi am mooy est-ce que Yuzarsif basam dana baax? Zuleyxa moom nee na man yaakaar naa loolu dana baax.
كلا سيدتي، لم أقع على أخباره.
Waaw, amu leen benn information ci moom.
إلى طيبة مؤخرا.
Nee na ah kay, ñoom ay xibaar mi ñu ngi koy dégg ba tey mi ngi Téeba ba léegi ñëwagul.
أخشى ما أخشاه أن يأتي إلى
Nga lu xew rek ñu indil ko information bi.
لا تقلقي سيدتي.
Li ma jaaxal mooy mu ñëw ci Téeba ca du ma ko gis.
وسوف نقوم بإخبارك.
نعدك بذلك.
Li ma jaaxal mooy mu ñëw ci dëkk bi ca du ma xam ni ñëw na, mu ni dañ ko xam.
أنا أحب
Na sa xel dal, na sa xel dal, isma inni.
وأعد اللحظات للوصول إليه لأحظى به.
Man dama bëgg Yuzarsif de. Samay xel ak sama xalaat yëpp maa ngi koy delloo ci moom. Ay waay, gàddooti na xalem xalam nga ndeysaan, cay ndeysaan. Léegi nag labbe yi kon seen bele bi moom yàqu na, waaye léegi nit ñi li leen jaaxal mooy est-ce que bu Yuzarsif dana baax?
فأنت تنوي أن تسير إلى منفس؟
إن أذن لي جناب
Kon yow Malick da ngaa bëgg a dem Memphis? Waaw, boo ma joxee ndigal de bëgg naa dem Memphis moom xool Yusuf ci liggéey ba.
لقد زاد اشتياقنا إلى يوزرسيف كثيرا. أطلعه على مجريات الأحداث في
Li ma sopp gi ma sopp Yusuf gën naa yokk.
وأخبره أنني
Bëgg naa tamit xew-xew yi am ci ba yëpp ñu wax ma ko.
أمر بالغ الأهمية.
Waaye na nga ko wax ni ko dama koo soxla na daal di ñëw. Nee na ko soxla gi ñu ko soxla sax ëpp na. Nee na ko dañ ko soxla na ñëw léegi, nu mu gën a gaawee na ñëw, incha Allah danaa ko wax. Kay ndeysaan. Léegi nag buur bi kon léegi am na beneen discussion bu mu war a am ak Yusuf.
Waaye mbokk yi, Yuusuf gis ngeen fa mu denc, bu kawe la dencoon. Gis nga dafa yokkoon sax magasin yi.
أن ندخر القمح بسنبلة عوضا عن بناء كل هذه يمكن ليوزرسيف أن
Ndax nee na ko xanaa lii du Nee na ko xoola ñun liñ amoon mi ngi yàqu léegi, yéen ngeen bëgg a denc ñaata at?
وما كان ينبغي له أن ثروات الناس المساكين في بناء المخازن.
4 5 at. Nee na ko alal jëpp, alalu miskin yëpp jël na ko tabaxe ko lii. Ana xaalis bi mu ko def, lan la koy jariñ?
يوزرسيف، يمكنك أن تسأله بنفسك.
Nee na ko waa léegi waxal ak moom, mi ngi noonu di ñëw. Yow laajal ko boppam, moom mi ngi noonu di ñëw, laaj ko ko. Ndax ñoom liñ programme liñ bëggoon mooy jàpp nañu Yuusuf magasin yi mu tabax dafa bari, dafa yàq xaalisu nit ñi. Nit ñi jox nañ ko seen impôt yi, mu tabax lu mat ñeent ci yëpp ay yàqu.
الآلهة عليك.
Lu mat juróom. Yal na Yàlla may leen jàmm. Maa ngi nuyu
تسليم الحنطة؟
لا لا.
Yéen labbe lu xew?
إنما
Da ngeen di joxe seen bës yi. Mun ko déedéet, ñi joxewuñ de.
إنه يسأل عن سبب بناء كل
Nee na ñi kay di saboté moo leen fi indi.
لا تحتاج إلى
Nee nañ li nga tabax ci ay magasin dafa bari.
قوله صحيح.
Nee na ko benn rek doyoon na.
بدل بناء كل أن نقوم بادخار الحنطة في مخزن واحد.
Parce que yow ñi la jox bariwul. Nee na ko waaw. Nee na ko bu ñu amee lii lépp ci ay magasin nañ ci mën a denc li ñu soxla.
ألخماه كبير كهنة مصر من فساد القمح.
Waaye bu fekkoon benn la ñu def koy la dal alixmaahu danañu dal kon.
هذا هو السر الذي لم أفصح عنه لأحد طوال 5 سنوات.
Loolu mooy secret bi nga xam waxuma leen ko woon nag, dafa am lu ma leen nëbboon ci mbir mi.
يعني
Yàlla moo ma ko xamal nag, moo ma xamaloon secret bi.
بسنبلة.
كلنا يمكننا طبعا.
Kon da ngaa bëgg a wax ni ñun mën nañ koo denc? Mu ne ñëpp ko mën a denc, yéen lu ngeen am sa indi leen.
المخازن من أجل ادخار القمح.
Ñun des nañ beneen waxtu boo xam ni pour mën nañu denc, ku mën a andi rek andi.
أتعلم أنت كاهن فطن.
Lan moo tax kon waxoo ñu secret bi?
أمنع الكهنة والمتمكنين من استغلال، فقد أمرني الله أن أعين
Nee na leen xam naa ni labbe dañoo muus. Ñi am alal su ma leen ko waxoon ñoom dañuy récupérer affaire bi.
فإن علم الجميع عندها بطريقة
Léegi nag moom bëggoon a muccal waa Misra ci mbir mi.
ما كانت مخازن طيبة لتكون مليئة بالحنطة.
Léegi ñoom xamuñu yoon wi, ca man xam naa yoon wi ñu koy denc. Nee na ko gis nga magasin yi ma tabax te ngeen koy wax yëpp, fi mu nekk nag lu ñu am ci kii rek, lu mu bari bari mën nañ koo denc. Wuuteeg yéen. Mu ne waaye nañ dem, ñii dañoo soof, mer nañ de ndeysaan. Waaye Malick ñëw na jóge ca buur ba.
تحية الله عليك.
Yàlla na yonent bi Yàlla bi dund. Ñu ngi leen fay.
ما أخبار طيبة يا مالك؟
كل شيء على ما يرام، عالي المقام.
Kii ba lu fa xew, ban xibaar? Nee na ko lépp lépp a ngi dox.
منكم.
Kilifa gi.
أخناتون والسيدة يعودان
Ndeysaan gaa yi mere nañ la de, labbe yi. Akhenaton ak soxna si nag ñoom bëgg nañoo gisee ak yow, namm nañ la lool.
بطلبهما للقائهما.
حسنا.
Nee na ko ma wax la ni la pour nga ñëw, dañ laa soxla. Mimi Sabour.
وأخبرهم أننا سنكون هناك اليوم.
Kon yow da nga may jiitu nga waxal ma, waxal waa dëkk bi yëpp ni leen dinaa ñëw incha Allah. Ndeysaan yaay Mimi Sabour ma ngi noonu fas yéene nag jiitu ji. Yaakaar naa li ma buur bi doyee am na solo de. Ah mbokk yi, mi ngi noonu nag, gis ngeen Rudamun mi ngi noonu moom li ko zol. Léegi nag mi ngi noonu, léegi nag dafa déposé woon ay dossier, ay kayit pour nag mën a liggéey ci gat ci état bi nga xam ni mooy état kii bi. Comme que jógee na ci état Potifar bi, léegi ñëw ci état bi nga xam ni mooy état Amen Xawtib Arabia, te soppi turam léegi tudd Akhenaton. Waaye tamit am beneen mission boo xam ne moom la ko Zuleyxa dénk, mooy mu nekk ci fi nga xam ni mooy kee bi, fu Yusuf di ñëwee rek wala xibaar bu jógee Yusuf mu mën koo am.
نيمسابو، نيمسابو.
Mimi Saabu xameetu ko sax ndeysaan. Rudamun yaa nekk nii.
أن تكون في منفس برفقة يوزرسيف، ماذا تفعل هنا؟
Yow da ngaa waroon ànd ak Yuusuf Loo ko doon def?
أخبر جناب أن يوزرسيف عائد من منفس إلى طيبة، هذا كل
Damay ñëw wax kilifa gi ne ko Yuusuf dina ñëw tey ji ci Memphis, dina jóge Memphis ñëw. Ne ko loo fi wut?
لقاؤك كثيرا.
Nee na léegi nag fii lañ ma dénk, moom lay garder léegi.
سوف يصل جناب يوزرسيف
Mu ne kontaan naa ci daje gi ma daje ak yow.
لدي الكثير لأقوله.
Yuusuf léegi rek mu ak ci Tiiba. Bari na lu bari lu ma la war ay information yu ma la war a jox, waaye bàyyil ba ma dem. Fi mu nekk nii moom damaa kontaan. Allahu akbar. Moro Moriyaas.
قصر بوتيفار فورا وقل لساني تنتظرينه سيعود.
Moro Moriyaas ngoog. Demal ca pale ba nga wax Zuleyxa ne ko lim doon xaar léegi mu ñëw, muy Yuusuf. Allahu akbar. Kookoy Moro Moriyaas. Léegi nag gis ngeen Rodamun am na beneen poste buñ ko jox, am na beneen liggéey. Léegi nag foofu lañ ko dénk, moom mu koy garder.
C'est-à-dire mu mel ni ay douanier luy dugg si rek ak luy génn mu xam ko.
ألم تسمعي؟ يوزرسيف قادم إلى طيبة عبر النيل.
Jox nañ ko information mu ni lu xew.
أنا أحبه وهو عليه أن يعلم أن زليخة لا تكف يد الطلب.
Yuzarsif a ngi ñëw de. Foo jëm mun ko Yuzarsif nee nañ mi ngi ñëw.
يجب أن ينال هذا الجندي حظوة.
لا يليق الخروج على هذا النحو، هذا ليس لائقا.
Waaye yow doo bàyyi. Nee na ko kii moom jox ko xaalis bari, xaalis bi ñu waxoon ne ku ñu jox xibaar bi ni Yusuf ñëw na ñu jox la ko, jox ko waa ji.
تياميني، هي ليست على ما يرام.
Ay waay waa ji ndeysaan dal na ci kee de, dal na ci xéewal de.
رداء الحقوها بها سريعا. اذهبا هيا.
Nee na ko soxna si melokaan bi mu nekk baaxul de, daw leen ko gaaw, daw leen dab ko sàng ko lii. Ñun léegi ay mag lañ, waaye moom yëgatul nañ sax mag la. Xool leen ko ndeysaan, kee départagul moom mi ngi daw di ko teeru ji. Rahimahallah yàlla miskin. Waaye ñëpp a ngi ndeysaan dem di teeru Yuzarsif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ah mbokk yi, daa mel ni kilifa gaa ngi noonu di ñëw, Yusuf alayhi salaam. Allahu akbar, bi jamalihi wa bahaihi
هو بنفسه
كبير المستشارين، صاحب المقام الذهبي.
wa izzatihi alkarima.
إنه المعبر العظيم يوزرسيف.
Waaye kilifa gaa ngi nii, borom place bu kawe baa ngi nii.
نعم، إنه هو يوزرسيف الحكيم.
Kii mooy firikatu gént mu mag bi, borom xam-xam baa ngoog. Ah géwal yaa ngi koy defal li ñuy wax sàmbay mbayaan de, ndeysaan ña ngi koy tàgg. Waaye mbokk yi, gis ngeen gaa yooyu gàddu kii bi pour mu toog ci ko, buur ba moo yeble basam ni nañ ko yóbbu mu toog ci fi nga xam ni ci la buur bi daan war, na ko gàngunaayu buur bi andi. Waaye moom toog ci kaw nit ñi du mbiram de.
يوزرسيف،
Waaye xool leen Zuleyxa mbokk yi, Yuzarsif dégg na ko
يوزرسيف،
ndeysaan. Xool leen Zuleyxa mbokk yi, gis ngeen bu njëkkoon,
يوزرسيف،
gis ngeen fi mujj mbokk yi. Nee na moom déedéet, man du ma yéeg ci kaw ay nit, dama ñëw ngir teggil nit ñi seeni diis diis, waaye ñëw ma ngir war leen.
يوزرسيف،
Allahu akbar. Ah dégg na baatu Zuleyxa ba de, waaye nag xamul fan la nekk ci mbooloo mi. Ma nga nële daa sori ndeysaan. Yàlla miskina,
يوزرسيف.
yaa laha min miskina. Ay waay ndeysaan, nee na départ leen. Allahu akbar. Ah mbokk yi, jikko bu rafet a ngi foofu la Yusuf feeñal ñi nga xam ne ñoo gàddu bant yi muy gàngunaayu buur bi, nga xam ne ay nit ñoo koy gàddu bu ci buur toogee, moom la buur yeble woon ni nañ ko gis nga mi ngi noonu ñu yóbbu.
أهلا بقدومك يا يوزرسيف، أهلا بقدومك.
Waaw, di ko yóbbu, moom la ñu waxoon nañ ko ci teg mu ñëw, waaye moom du nee na loolu du ko def.
لم يركب على أكتاف العبيد كغيره.
Mais gis ngeen lim defati, yéegul ci affaire bi,
لقد جاء لينزع الأثقال عن كواهل الناس، ولم يأتي ليكون ثقلا فوق أثقالهم.
dafa ñëw pour wàcceel nit ñi lii ñuy teg seen kaw, waaye ñëwul pour teg leen ay diis diis. Moom borom jikko ju rafet la. Loolu lañ koy jàngee mbokk yi, mooy nit ñi da ngay fexe ba lépp loo mën a def ba wàññi leen seeni jafe-jafe, wàññi leen seenu yan, woyofal seeni mbir nga def ko. Loolu lu am solo la. Yonent Yàlla Muhammad jàngale na ko. Seydina Anas radiallahu anhu nee na liggéey naag moom, moo njëkk a tudd Xaadimu Rasul, ñu bàyyi ko xel, moo njëkk a tudd Xaadimu Rasul, muy mbindaan yonent Yàlla Muhammad. Mu ni liggéey naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, musuma wax lu tax defoo lii, musuma wax lu tax nga def lii. Waaye mbokk yi, gis nga
سيدتي،
mbindaanu Zuleyxa yi wër nañ ko ndeysaan ba sonn, ndeke ne moom ma nga woon ca teeru ga.
سيدتي، لماذا كل هذا الإصرار على رؤية يوزرسيف؟
Soxna si, lan moo tax ngay teg sa bopp yi yëpp jafe yi?
هل تريدين إبراز عشقك له سيدتي؟ هل تظنين أن يوزرسيف سوف يكترث لك؟
Xanaa da ngaa bëgg cofeel gi deñ?
هو الآن شاب جميل وذو جاه، أما أنت ماذا عنك أنت؟
Baa xam nga ni Yuzarsif mbëggeel gi nga ko bëgg nii dana la fàdd de.
أصلا هل نظرت في المرآة مؤخرا سيدتي؟
Yow Yuzarsif léegi xale bu góor bu rafet la, yow ni yow da ngaa màgget, yow kay nag wax dëgg soolaatul. Xanaa da nga xoolaatal sa bopp ci seetu bi nag, dama seetuwaat. Ay bu tollee ba bu doon jamono jam amee doole la. Allahu akbar. Cay mbëggeel mbokk yi de, mbëggeel gi xanaa yéem na leen.
هل تقصدي أني أصبحت قبيحة؟
Da ngaa bëgg a wax ni kon léegi damaa ñaaw,
هل سيحتقرني
loolu nga bëgg a wax, moo tax nga naan demal xooli seetu.
إن رآني الآن؟
Ay waaye dana ma xeeb moom Yusuf. Kon Yusuf bu ma gisee damay xeeb fi mu nekk nii, damaa ñaaw léegi.
هل سيعيرني بقبحي وهرمي؟
Est-ce que dana ma ayibal ci sama ñaawaay ak yooyu? Naan ndeysaan daa gëj a seetu.
سيدتي المسكينة، اهدئي سيدتي، اهدئي.
Ay waay soxna si waay almiskina, ay waay soxna si waay léegi noppi na waay.
انظرا انظرا، إنها تمشي وهي مكسورة الخاطر.
Waa xoolal soxna si ndeysaan, mi ngi lottu na ndeysaan, day dox léegi ndeysaan.
هذه زليخة.
Soxna yaa ngi noonu di waxtaan de.
نساء مصر.
أجل.
Kii mooy Zuleyxa.
زليخة.
Kii moo gën a rafet ci dëkk bi.
تعبر أزقة طيبة المحمل فوق أكتاف عبيدها.
Nee na moom la. Kii moo daan moom lañ daan tag ci kaw mbaggu nit ñi, mu nekk ca kaw. Mu ni mooma de, mbëggeel rek.
كذلك لا.
Yuusuf waaye du def, du ma def loolu waaye nag
أبدا.
Ñëpp a ngi koy seetaan.
سوف أعود للقائه ثانية، لكن لا.
Ay waay, bu naa dee waay.
لا ينبغي أن يراني. علي أن أرى نفسي.
Yuusuf waruma gis ci anam bii kon.
أرى إن كنت ما زلت زليخة.
Man maa war a xool sama bopp léegi, damaa war a dem ca seetu ba nag xool ndax nan laa mel.
أرى نفسي.
War naa xool sama bopp de.